Mbokk yi, su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV, da ngeen di abonné. Bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ Mbacke Ndiaye, ñu ngi lay nuyu baax di la siyaar. Alhamdulilah. Waaw, yaa ngi doon waxtaan ci diggante Israël ak Palestine. Ngay wax ne wàllu suuf la, wàllu du wàllu diine. Africain yi waruñ cee wax, nañ wax ci Soudan. Waaw, Soudan war nañ cee wax, waaye war nañoo wax ci Palestine en tant que diggante réew ak réew, diggante xeet ak xeet. Waaye buñ xool der bu ñuul bee bu weex bi, déedéet, nañ boole lépp rek lijjanti ko, mu lijjanti ko moo gën. Mbiram Palestine nag, yaa ngi wax naan du wàllu diine, wàllu suuf la. Dese ngaa xam nag mbiram Palestine, a mel ni dese nga ko maîtriser. Mbiram Palestine bu ma ci doon def waxtaan dana ëpp 20 waxtaan, te bu ci nekk dana mat waxtu. Dafa yàgg te diire te bëri yu ci xew te am lu ci xew ci fànn yu bëree bëri nag, ci wàllu diine, wàllu suuf, wàllu économie ak yeneen yu bëree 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 bëri yoo xam ne dafa xew ci biir Palestine. Palestine ñetti diine ko bokk, ñett dañ ci am histoire bokk ko, mooy ñetti diine yooyu nga xam ne ñoo bànqaasu ci Ibrahim. Waaw, judaïsme, christianisme ak islam, ñetti ñëpp dañ cee bokk. Kon mbiram diine da caa dugg. Lan moo tax guerre croisade yi doon am? Lu ko andi? Mbiram Palestine la. Palestine ñetti diine yi dañ koy xëccoo, dañ koy xëccoo. Kon boo nee du mbiram diine, kon dese ngaa xam mbiram Palestine. Ba ca topp mooy juif yi liñ gëm mooy fépp fu seen maam mës a dëkk ñoo ko moom. Fu seen maam mës a dëkk ñoo ko moom. Shaabuka yaa Israël min arduka yaa Israël min Niil ila Furaat. Sa suuf yow Israël mi ngi tàmbalee ci Niil ba Furaat, Niil ba Furaat. Boo xoolee sax drapeau Israël bi, drapeau bi da ngay gis ñaari train lay def. Benn bi mooy dexu Niil bi, benn bi mooy dexu Furaat. Ci digg bi nag mooy étoile David, mooy nguuru Israël. Moo tax ñu bëri di wax Israël état mi ngi ko fondé ci Talmud ak Bible, ci la ko fondé. Looloo ko tax a jóg. État juif la soxla, état juif moom la soxla. Ba noppi tudde ko seen maam nag, seen maam Israël, Yaquba moom la ko tudde. Nga ne du diine. Kon ñu bari di wax mbiram Palestine des koy jàngat te bañ cee parparloo nag, bañ cee parparloo. Benn yaa ngi wax ne ñoom dañ fa lañ cosaanoo. Déedéet, cosaanoo wuñ fa, cosaanoo wuñ fa nag, déedéet, cosaanoo wuñ fa de. Xam nga ñu fa cosaanoo? Kanaan, Kanaan yi ñoo fa cosaanoo, Kanaan ñoo cosaanoo Palestine. Juif yi maam Ibrahima mooy seen maam. Maam Ibrahima fan la cosaanoo? Mésopotamie. Fekkee kay dañuy jël cosaan la rek, nañ dem Mésopotamie, nañ fa dem. Mésopotamie mooy seen cosaanu maam. Ay araame lañ, ñi nga cosaanoo Ur Kaldaani yi, Ur Kaldaani yi foofu moo cosaan ca Mésopotamie, ca Iraq, ak diggante Iraq la ak Turc jamono yii, ndax boobu Turc amagutoon. Fii diggante yii la Ibrahima, diggante yii la nekkoon, Ur Kaldaani yi ak Faddaan Aram ak Harraan, Faddaan Aram ak Harraan. Harraan mi ngi ci Turc tey jamono yii, ci Turc la bokk. Waaw, ci Turc la bokk jamono yi, ndax Mésopotamie dafa boole Syrie am na ci ak Irak ak Turc. Ur Kaldaan ci Turc la bokk, Harraan ci Turc la bokk. Foofee nag fala Ibrahima bàyyeekoo. Boo xoolee Harraan gu ngay wax noonu, Harraan Ibrahima dafa jaar Faddaan Aram. Faddaan Aram gu ngay gis noonu, fa la yaay Yanqooba jóge, Yanqooba ci boppam foofee la yaayam bàyyi koo. Bàyyi ci xel nag.
Yaay Yusufa, Yusufa ci moom yaayam foofee la bàyyi ko, Faddaan Aram googu ca Irak. Kon fay cosaan la du Palestine de, déedéet. Ñoom seen jëmi bopp nag, Ibrahima moo bàyyi ko foofu ci Mésopotamie ñëw Palestine, Kanaan yi dalal ko, Kanaan yi dalal ko. Kanaan yi ñoom ñooy cosaanu Palestine, ñooy cosaan la, ñooy cosaan la, ñoom ñoo ko sanc. Léegi nag buñ fa nekkee, nekk fa, nekk fa ba mu yàgg, dafa am weneen xeet boo xam ni ay xeetu grec lañ, ña nga jóge ca Grèce doon immigré, yor seeni bateau, yor seeni arme di xeex, ñi leen di wooyee suubul baxri. Ñooñu nag boo xoolee ñoom songoon nañ delta bu Égypte bi ci Alexandrie foofu noonu ci delta bi song nañ ko, waaye biñ ko songee dañ fa fekk pharaon ay jamono nag, jamonoy Merneptah, pharaon Merneptah ak pharaon Ramsès III, ñu xeex ak ñoom xeex yi métti métti ba puus leen, repousser leen bañ génn Égypte. Dañoo mujj daal di dugg Cyrénaï yi fële ca Libi. Libi lañ mujj dëkk, daal di wàcc ñëw Palestine, daal di fay dëkk. Fii Palestine nekk, Palestine baat bu nga gis noonu nag xeetu grec la bu ñuy wax Palasta. Palasta xeet woowu ñoom ñoo ñëw dugg Palestine, daal di jaxasoo nag ak Kanaan yi. Kanaan yi fa nekk jaxasoo ak ñoom ba métissé ak ñoom, ba mujj gi seen làkk woowee daal di raaf, ba mujj gi ñoom ñuy làkk Kanaan. Ñu ko waxee làkk dañuy xeex seen biir, làkku Kanaan wi dafa mujj dominer làkku Palasta wa, ba làkk wa daal di seey. Léegi ñoom ñuy làkk Kanaan, mooy ñoom Goliath yi ngay dégg, ay Goliath ak ñooñu jamono yooyu la. Fekk ñoom israélien ñi ngi jóge Égypte, ñoom it di dugg jaar fleuve Jordanie, dugg biir Israël, biir Palestine, maanaam biir Kanaan, ngir dëkk fa. Nii la demee. Israéliens yi nag ñoom dañoo ber woon, moo tax seen langue yi, langue Kanaan ak langue Israël, langue hébreu, ñoom jaxasoo wuñ yenn jaxasoo yi, maanaam jaxasoo wuñ ci wàllu deret, ndax takkante, yenn takkante yi daanaka deewuñ ko def, dañoo tëju woon seen biir. Xëy na ñenn ñi nag daanañ takk ci ñeneen ñi, waaye bëriwut, bëriwut. Loolu li ëpp sax buur yi ñoo ko daa def. Léegi nag xeetu Palesta woowu bi mu seeyee ci biir Kanaan, jamono yi nga xamee ndax Palestine bi nga xamee ne xeet Kanaan moo fa jiitu, Palesta fekk fa seey ak moom, Israël yi ñëw. Après léegi ci la Asur yi dikk, Babylone yi ñëw. Bañ demee ba mu yàgg nag ci la Perse yi ñëw, Grec yi dikk, Rome yi ñëw, ba arab yi dikk, arab yi ñëw. Arab yi diggante yu yëpp da ngay gis ne xeetu maanaam làkku Kanaan wi dafa soppeeku ay yooni yoon. Làkku Kanaan dafa dem ba mu yàgg làkk wi xeet wi ñuy wax araame daal di koy dominer ba son boobu yëpp di làkk araame. Son ba ci israélien sax dañoo làkk araame, ndax da nga gis Jésus Christ araame la doon làkk. Gis nga de làkk yi ni muy soppeekoo, Jésus Christ ci boppam ak yaayam Mariama ñoom ñëpp araame lañ doon wax, arménien. Dañ làkk wi da koo dominer, làkk yi dañuy xeex seen biir. Mais bi mu ko dominer nag mu bu jigi Palestine di làkk araame, Kanaan wa làkku Kanaan wa tuxu ñuy làkk araame. Kon léegi Kanaan ci boppam xeetu Palesta fekk si na ko seey ci biiram, xeetu araame ñëw dominer leen ba langue araame wi di fa dox, langue Kanaan wa tuxu. Arab yi biñ ñëwee, arab yi biñ dikkee, ndax Rome yi ak Perse yi ak grec yi ñooñu dañ leen a coloniser, waaye jaxasoo wuñu ak ñoom, dañ leen a coloniser, dañuy wut benn commandant teg fa, maanaam nekku ne dañ faa jaxasoo jaxasoo goo xam ne ni soppeeku dafay am, déedéet. Arab yi nag biñ ñëwee dañoo dikk daal di dëkk Palestine. Biñ dëkkee Palestine nag daal di métissé ak xeetu araame wa fa nekk, nga xam ne Kanaan la njëkkoon a doon, wëlbatiku nekk araame, wëlbatiku at nekk arab, di làkk arab.
Dañoo métissé ak ñoom, ñuy làkk arab. Maanaam xeetu Kanaan wa nekkoon Palestine sa sanc ko mooy arab yii fa nekk tey. Arab làmmiñ la, waaye boo ko seggee ci wàllu xeet léppay génn. Loolu ñi koy ràññee dafa am solo. Arab làmmiñ la, langue la, waaye boo ko seggee ci xeet, Palestine ay Kanaan lañ ci deret. Kanaan lañ ci deret. Kanaan ña sañcoon dëkk ba mooy ñi fa nekk nii, seeni maam ñoo sañcoon dëkk ba, mosuñ koo génn nag. Yooyu di ko ràññee dafa am solo. Moo tax histoire di ci tëdd njaaxaanaay dafa am solo, te bañ cee parparloo. Bul xool der bu ñuul, bul xool der bu weex, bul xool der bu ñuul, bul xool der bu weex. Ba tey yaa ngi wax ne maanaam israéliens yi ñoo fa cosaanoo. Wax naa la cosaanoo wuñ fa, déedéet. Ñii fa nekk nii ñoo fa cosaanoo. Ñii fa nekk nii laa wax de, arab yi fa nekk ñoo fa cosaanoo. Arab yi ñëpp ñii fa nekk ñoo nekkoon Kanaan, ñoo nekkoon araame, ñoo nekkoon arab, ñoo nekk arab tey. Loolu dee ko ràññee, dee ko ràññee. Beneen ba ca topp mooy ndax yow mii sa santu njaay wi mën naa nekk naar bu njëkk, dugg ci pulaar ba mu yàgg mu duggaat ci wolof. Loolu lay am. Loolu ñu xam linguiste dañ koy xam. Yàgg naa ci def waxtaan. Maanaam langue day sopparñu ko, day soppeeku, day soppeeku. Soppeeku googu nag di ko ràññee dafa am solo. Boo xamul loolu nag, da ngay jàpp ne arab yi fa nekk rek dañoo ñëw rek. Non, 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 du noonu. Moo tax ñu bari xamuñ histoire yooyu. Ba ca topp ngay wax ne israéliens yi dañ leen a génne woon. Ñan ñoo leen génne? Tubaab yi leen fat, di leen kii. Tubaab yi ñoo leen génne woon, Romain yi ñoo leen doon rey rey yu métti ya, génne leen Palestine carrément, tasaare leen ci àdduna bi. Romain yee ko def, tubaab yi waa Italie ñoo ko def. Te rey giñ leen rey googaa gën a métti, dañ leen doon tër di leen rendi. Bu fi Jésus Christ jógee, rey yu métti lañ leen doon rey ñoom Romain yi, doon rey juif yi, tasaare leen ci àdduna bi. Nga ne Hitler biñ leen di kii ci lañ jël kii, déedéet, boobu jiitu na ko ay année 1800 yooyu, booba Hitler daa juddoogun. Ci lañ commencé di waxtaan ngir lan? Ngir ñu fexe ba Palestine, juif yi delluwaat Palestine. Nga ne am nañ ci droit. Waa Sénégal gii, yow d'accord nga ne yow wolof yeeg pulaar yeeg mandeng yeeg ñëpp daal ñoom am nañ droit ci Égypte, am nañ fa droit jamono bii. Maanaam ñun bu ñu neexoon daal dañuy jàppale ñun ñu delluwaat ci sëñ maami pharaon yi dëkk fa, dëkk boo xam ne jóge nga fa 2000 at. Xamoo ne yow li ngay wax nii, Israël jóge na Palestine lu mat 2000 at, ñee na delluwaat ca cosaanam. Loolu ëppeel doole la, ndax xeet woo gis am na ñëw fekk si leen. Est-ce que sañees na leen a génne ne da ngeen dem tuxuwaat feneen? Kon ñi leen génne, ñoom ñi leen génne ne leen da ngeen dem, dañu leen sancalaat, ñoo ñaa tooñ juif yi. Ndax ñoom anglo-saxon yi dëkkuñ Angleterre. Lu tee ñu dellu Allemagne? Anglo-saxon yi ñi ngi dëkk Allemagne, Allemagne lañ dëkk. Pourtant ñeneen ñi am na ñoo xam ne ñi ngi dëkk France. Les French nga xam tey jii moo ci la làkk français bi jaxasoo ba làkk français bi juddu ak germane yooyu ñoo jaxasoo ak latin yi. Pourtant ñoom Allemagne lañ jóge. Ñi ñuy wax Lombardie tey, Lombardie bi ngay dégg, capitale Lombardie bi ngay dégg ci Italie, Allemagne mooy seen cosaan. Ay germane lañ. Léegi ñun suñu langue yi, wolof, séeréer, pulaar, mandeng, ña nga jóge Égypte. Waaw, ñu ne léegi ñun dañuy delluwaat ci suñ maami pharaon yi njëkk ya. Bu ñu demee dëkk fa, ndax pyramide yi ñoo ko tabaxoon, ñoo defoon lii, ñoo defoon lii, léegi dañ fay dëkk. Te ñun bañ fa jógee léegi mën na 2000 at, dañ fay dem dëkki. Est-ce que ñun am nañ droit Égypte? Ñun am nañ droit dem dëkki fa jamono bi? Est-ce que am nañ ko? Mbir yi nañ koy xool, mbir yi nañ koy xool. Yow it ba tey yaa ngi waxaat ne Alquran dafa wax ne israéliens yi ñoom la Yàlla jox Palestine. Moo tax xamoo yow Alquran, da nga ko war a gëstu jiwaat. Xëy na xam nga ko nag, waaye gëstu jiwaat ko. Alquran fa muy waxee Boo ko comprendre, est-ce que day wax en tant que xeet wala day wax en tant que pas-pas? L'islam pas-pas la xam, pas-pas, pas-pas lay topp. Sëñ Ibrahima bi ko baayam weddee, sequt ak baayam dara. Abu Lahab bi weddee yonent bi salaa salaam, sequt ak moom dara. Keneen noonu, keneen noonu. L'islam pas-pas lay xool. Innamal muminuuna ixwatun. L'islam nag lim gëm mooy, l'islam lim wax mooy li tàmbalee ci aadama, maam aadama alayhi salaam, ba jamono bii ñuy dund nii, ba jamono ba yonent bi salaa salaam dikk, lépp l'islam la. Inna diina indallahi islam. Yonent bu ñëw ci jullit nga woote, jullit, jullit. Id qaala lahu rabbuhu aslim, qaala aslamtu rabbil alamin. Ak rabbana waj'alna muslimayni, muslimayni laka. Ak wa nahnu lahu muslimun. Muslim, baatu muslim mooy jullit. Yonent bu mës a ñëw ci nga woote. Yàlla bi muy wax ak naan yaa bani Israil uzkuru ni'matallahi alaykum is jaala fikum anbiya wa jaalakum muluka, ak na yaa qawmi udxulu ardal muqaddasata allati kataballahu lakum. Foofa jullit ñi lay waxaat. Boo gisee yonent Yàlla Moussa di suñu yonent, ñam ña ko toppoon ay jullit lañ, ay jullit lañ, ay jullit lañ. Nañ bàyyi xel loolu, ay jullit lañ. Moo tax histoire Moussa concerne nañu. Bépp jullit bu weddi Moussa doo jullit, ndax lool histoire Moussa dalaa concerné. Maanaam yow ci nga bokk, yow ci histoire Moussa nga bokk, histoire Daouda, histoire Souleymane, histoire Isa ci nga bokk. Koo ci weddi wala bokkoo ca doo jullit. Laa nufarriqu bayna ahadin min rusuli. Moo tax booy wax ne peuple Israël la ko jox, non, non, non. Ñi ñëkk ay jullit la ko Yàlla jox, ñëkk ay jullit ñooñu la ko Yàlla jox. Jamono boobu bani Israël boobu ay jullit lañ, Moussa lañ topp di, maanaam Moussa di woote ci lislaam. Moussa ci lislaam la doon woote. Inna diina inda llaahi lislaam. Li alquran wax nag moom laa lay wax, moom laa lay wax. Léegi nag foofu yow nga bëgg ne yow daal peuple Israël ñoom la ko Yàlla jox. Non, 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 loolu njuumte la. Mbir mi du peuple bi, pas-pas bi la, pas-pas bi moom la. Yooyu di ko ràññee dafa am solo. Ma di la wax ne la Palestine, boo waxee ne du wàllu diine, yow xam ñàkk ngaa xam mbir yi. Mbir mi xam-xam bi des na ci Palestine. Palestine dafa yàgg, dafa yaatu, histoire xam dafa yàgg, dafa yaatu. Ma andi la guerre croisade yi doon am, la tax européens yi jóge ca Europe ñëw di songu Palestine ba koo nangu, ba ñu bëree bëri doon jàmmaarloo ak ñoom. Ki ñuy wax Alp Arsalan, Imaduddin Asinki, Mahmuddin Asinki, Salahuddin Al Ayyubi, ba ci ñoom Bebers, Qutbuddin, Sayfuddin Quds, ñooñu doon jàmmaarloo ak les croisades yooyu. Lu leen tax a dikk takk seeni croix ne dañuy nangu Palestine? Jésus Christ ba fa nekk moo tax. Jésus Christ, maanaam Palestine, Baytul Maqdis, Jérusalem, maanaam day symbole ñetti diine yëpp. Nga ne du mbiram diine, kon dese ngaa xam mbiram Palestine a des. Bi nga mujjee wax nag moom ne nañ ko séddale, nañ ko séddale, arab yi dañoo lànk. Yow mi ngi mel ni tey yow sénégalais yii ñi jël leen yóbbu Égypte ne leen dañ leen koy xaajale, est-ce que waa Égypte dañ ko nangu? Duñ ko nangu. Lu mën 2000 at nga génn fa dikkaat ne léegi nañ ko xaajale, duñ ko nangu, dañuy lànk, dañ leen ëpp doole, dañ leen ëpp doole. Gis nga mbir yi di ko ràññee te tëdd ci njaaxaanaay te dox ci xam-xam, maanaam wax ci xam-xam dafa am solo. Man cee parparloo, seen parparloo bu amee ci waxtaan rek xam-xam day tuxu, xam-xam day tuxu. Mbiru histoire du mbiru xeet, dañ ciy teg, da ngay génne xeet teg ko fee, waaye ñu wax ci xam-xam lan mooy cause Palestine bi, mbir mi lan la, ndax wàllu diin da cee aju, wàllu économie da cee aju, wàllu politique da cee aju, Wàllu suuf da cee aju, yu bëree bëree ci aju. Nañ bàyyi xel loolu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waaw, Moussa Diagne moom li muy wax yàgg na ko wax, ndax daana fi wax naan julli du dëgg, woor du dëgg, di wax yi mel noonu. Léegi dem na bay wax naan maanaam aw dallu sëriñam maanaam moo ko gënal bàqara ba suuf. Loolu mooy ñàkk respecté l'islam. Te it bu fekkee da ngaa am droit opinion, maanaam am nga droit wax li nga bëgg a wax, loolu benn droit bu mayee ngay tudd gëm-gëmu nit di ci wax ab safaan, benn droit bu ko mayee amut benn droit. Am na diine boo xam ne ñoo bokk nekk fi Sénégal, am na benn kilifa gu waxoon ba tudd ci ne dañuy wax ne Yàlla am na doom te loolu amut, dañ ko porter plainte, dafa mujj jéggalu. Kon nit ki da nga koy respectel gëm-gëmam, waaye doo def lu la neex nga wax. Te fii day Sénégal rek, waaye bu doon yeneen réew yi du ko nettali, leneen mën na ko caa fekk. Moo tax kii li ci jaadu mooy yóbbu ko, teg ko ci yoon moo jaadu, teg ko ci yoon moo jaadu. Ndax réew mi am na l'islam, am na chrétien, am na animiste. Animiste am na fi, am na ñoo xam ne maanaam bois sacré la ñuy jaamu. Bois sacré bu tey ji boo ko tuddoon am ci loo ci wax, sañ ñoom sañ nañ laa porter plainte, ndax ñoom seen gëm-gëm la, waroo koo laal, waroo koo laal, da nga leen ko war a respectel, waaye waroo caa dugg. Waaye saa bu Moussa Diagne mi saa bu xëyee rek li muy attaqué mooy l'islam, alquran, di wax ci moom lu ko neex. Alquran di wax Yàlla, bu koy méngaleeg sëriñam, di ko méngale ak sëriñam bay yëmut sax di ko méngale sëriñam, waaye dallu sëriñam moo maanaam di wax ne moo ko gënal. Maanaam kii normalement warutoon fanaan këram, ca kaso ba la waroon a fanaan, ñu teg ko ci yoon ba ku jóge ci duutu ko defati. Benn kilifa waxoon nag ne lu ci nekk am na lu lay jooyal ba mu des lislaam. Lislaam nag Sénégal mooy doomi bàjjene nit ñi, moom mooy doomi bàjjene nit ñi. Dangay gis nit di wax ci lislaam lu ko neex, kenn du ko wax dara, ñaan déggal li mu wax rek, déggal li mu wax. Moo waxaat ko, maanaam Sénégal gii koo ci laal ab tariixa seen borom jóg, tariixa laa de, koo ci laal rek seen borom jóg yóbbu la ci yoon, du benn du ñaar. Waaye boo waxee ci lislaam ñëpp na cell. Maanaam mooy dañuy ku ne da ngay aar sa kër, waaye mbedd mi moom yoonu kenn nekku ci, mbedd mbeddum buur la. Maanaam mbedd mi mooy lislaam daal, mbedd mi moom lu neex waaye defal, waaye ku sama kër ku nekk yaa ngay aar sa kër. Waaye léegi bu mbedd mi tàkkee léegi kër yi nan la ñuy def? Su mbedd yi ne jëppet tàkk, sawara mën naa tàkk waaye doo xam fu muy yem, doo xam fu muy yem. Te musiba maanaam fitna desu ko yee. Wa taqu fitnatan laa tusibanna alladina zalamu minkum xaasa. Kon fitna mën naa tàmbali waaye fa muy yeme kenn du ko xam. Moo tax am na ci loo xam ne nii bu commencé jóg, état ci boppam moo ci war a jóg, kilifa yi wax ci, kilifa yi wax ci. Man raa minkum munkaran fal yughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisaanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, fa bi qalbihi, wa dhalika ad'aful iman. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dane ku gis ci yéen loo xam ne ni lu gënut la, lu ñu sib la, loo xam ne ni lu ñu war a dindi la, fal yughayyirhu bi yadihi, na ko dindi ak loxoom. Loolu état moo ko man, état moo ko man, ndax état moo yore pouvoir, moo sañ a jàpp, moo sañ a tëj, moo sañ a sanctionné. Lu waaye def lu jaadut mu sanctionné la ca.
Ne la lii jaaduwut ba bu ëllëgee duutoo ko sañ. Waaye nag fa in lam yastati fa bi lisaanihi, bu fekkee mënu ko nag mu reeteet ko. Reeteet mooy mu naqarlu ko, wax ko ak làmmiñam. Loolu nag kilifa diine yi mën nañ ko. Kilifa diine yi, xam nga buñ ne kilifa diine wala ñu la chef de religieux, chef de religieux, nga xam ne am na ñoo xam ne sax loolu la ñuy askanal seen bopp, chef de religieux, maanaam kilifa ak diine. Kilifa ak diine nga la nga nekk kilifa da nga ko war a aar. Waaw, boo ne diw kilifa ak diine, suñ mbokk kilifa diine yi wala suñ kilifa diine yi, kilifa ak diine nag boo ko doonee da ngay sàmm diine ja. Maanaam li nga nekk kilifa da nga koy sàmm ba du ruur. Ab tool buñ la ko joxee ne yaay kilifa ga, yaay kilifa ak tool bi, da ngaa war a sàmm tool bi ba tool bi wurta ruur. Waaye bul ne sama waar dong lay sàmm. Waaw, ndax tool bi moom biir tool bi mooy diine ji, waaye waar yi nag mooy tarixa yi. Léegi boo ne man sama waar dong lay sàmm, maanaam sama sas wi ñu ma sas daal ma di ko bay moom lay sàmm, waaye tool bi moom sama yoon nekku ca. Bu tool bi yàqoo yaakaar naa dafa bàyyi waar wa, dafa bàyyi waar wa. Kon buñ ne la kilifa ak diine nga, da ngaa war a sàmm diine ji, nga ko war a sàmm, aar ko, waggar ci ba lépp lu ñu wax lu ci jaaduwut ñu taxaw lijjanti ko, ñu taxaw lijjanti ko. Ndax sëriñam bi muy tudd, sëriñam bi muy tudd ne moom moo ko gënal aw dàllam, moo ko gënal bàqara ba suuf. Sëriñam boobu na ko wax ak moom ne ko li ngay def bàyyi ko wala nga bama, bàyyi ko wala nga bama, mu leer nañ. Bu fekkee nangu ko bàyyi, mu génn ci moom, mu génn ci moom. Su ko joxee àddiya bu mu ko jël, lu mu ko mën a jox bu mu ko jël, bu génnee ci moom wan ko ne ko léegi man seqatuñ dara maag yow. Xanaa loo gis ci àdduna xanaa war naa am règlement, maanaam yoon, aw yoon dafa war am règlement, lu la ciy dugal ak lu la ciy génne. Boo ci defee loo xam ne jaaduwut, nga xam ne lii dala caa génne, dala caa génne. Léegi nag bu fekkee waar wi nga yore yow moom ngay aar, bàyyi tool bi, tool bi léegi buñ ko ruuree, léegi waar wi lu fay des? Léegi waar wi day yàqu, waar wa dañ koy ruuraale. Mooy tarixa yi ak diine ji. Tarixa daa ne ci biir diine, tarixa daa nekk ci biir diine. Kon nag ni ñuy aare tarixa yi, nañ ko aare diine ji, nañ ko aare diine ji. Bu ko defee lépp loo xam ne nii nit wax na ko te jaaduwut, ñu taxaw lijjanti ko ba bu ëllëgee kenn duutu ko sañ. Li nga xam ne nag mooy fondement l'islam, Yàlla suñu borom tabaaraka wa taala, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak alquran ak ponk l'islam yi nga xam ne mooy kenn yi téye l'islam. Bu fekkee ku neex waay jóg wax ca lu ko neex, kenn du wax dara, dañuy bàyyi noonu rek ne dégg nga li di wax, yem fa. Boo ëllëgee kooku day gën a yokku, ndax danaan li may wax du mujj fenn, li may wax du mujj fenn. Waaw, nit nag, Yàlla dafa wax ne walakum fil xisaasi xayaatun yaa ulil albaab, maanaam ci fayu ngeen mën a dunde, fayu ci ngeen di mën a dund. Mooy nit su defee lu jaaduwut wala mu wax lu jaaduwut, des koy sanctionné, teg ko ci yoon. Teg gañ koy teg ci yoon nag mooy tax bu ëllëgee ña ko bëggoon a def duutuñ ko sañ, duutuñ ko ñeme. Waaw, ña ko bëggoon a def bu ëllëgee duutuñ ko ñemee def. Moo tax sanction dafa am solo, dafa am solo. Te it lii nii association islamique yëpp ci war a jóg wax ci, waaye ñëpp ci war a wax, bind seen plainte, déposé ko, bu ko defee ñu woo ko teg ko ci yoon. Te lii sax normalement wur maanaam association islamique waruñu woon a waruñ avant ñuy wax dara rek procureur moo waroon autosaisir jàpp ko, loolu moo doon yoon. Ndax fii réew mi am na ci ñoo xam ne ni wax nañ fi loo xam ne waruñ ko wax, dañ leen a woo, dañ leen woo, téye leen, enquête leen, ba bu ëllëgee dootuñ ko sañ a def. Waaye kii moom da koo yàgg a def, da koo yàgg a wax. Moussa Diagne mii yàgg naa wax yi mel noonu, waaye kenn du ko woo ngir lan? Dafa am fu mu bokk, dafa am fu mu bokk. Léegi nag foofee mu bokk nañ wax ak moom, su lànkee ñu génne ko, Ñu génne ko ca. Bu ko defee moom mu nekk ak yoonu boppam, teñ teg ko ci yoon. Maanaam nit doo ko farle, doo ko farle, da ngay wan ne ko lii du yoon. Maanaam dañuy wax ne dimbaleel sa mbokk bu tooñee wala ñu tooñ ko. Waaw, ñi dimbale sa mbokk day, buñ ko tooñee xam nañ ko, ndax buñ ko tooñee mën nga ko dimbale ba mu jotaat àqam. Waaye bu tooñee nag, mooy nga wan ko ne ko yaa tooñ, nga wan ko ne ko yaa tooñ. Te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ngeen moytu tooñ, ndax tooñ kat ay lëndëm la, lëndëm la yomal xiyaam. Kon tooñ baaxul, nit day moytu tooñ. Ndax yow li nga gëmut am na ñu ko gëm, li nga gëmut am na ñu ko gëm, te ña ko gëm léegi respecté leen lañ gëm, te yow nga yem ci li nga gëm. Yow gannaaw gëmoo alquran, gëmoo julleeg woor, gëmoo l'islam, gëmoo ci lu bëri. Li nga gëm yem ca yow, te nga maandu ca, keneen lam gëm nga bàyyee ko ko. Waaye yow li nga gëm da ngay sikkal leneen loo xam ne ñoom lañ gëm nga di leen ko sikkalal. Sénégal gi rek la am. Te réew nag dafa war a am yoon, yoon dafa war di dox ci ñëpp, dafa war a valable ci ñëpp. Képp ku lu def lu dul yoon, yoon àtte la, la war ci yow ñi def ko ci. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
A'uuzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Dikru ixwanina fi Falastin wa xitaa'i Gaza wa Lubnaana bi du'aa'i rabbana al mu'in. Bismillahi rahmaani rahim. Lii de ak xasida la boo xam ne Sëriñ Fadilu Si moo ko def, mi ñu bari xam di boroom xam-xam. Waaye xam naa li ñuy woowee nafasatul masdur moom la, muy li dal jullit ñu bari rek ndeysaan ci seen mbokki jullit yële ca Palestine ak la ko wër. Ci toog ba yàgg rek ñu yëg ne lott nan lool ci seen mbokki jullit, te li ñuy lott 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 nag mënuñu koo muñ, te it muñ gi mel ne lu ko fàtte wala lu ko wanaasu rek mënta nekk, te it warta nekk, ndax la leen di dal metti gi metti. Waaye la ci gën a metteeti mooy àddina bépp gisandoo ko, teg ci seen bët, mel ne ay jullit newuñu fi, te jullit ñi bari fi ba mat fi milliard lu tegal. Loolu moom gàcce la goo xam ne nii wax dëgg Yàlla gu matale na, li arab yi naan gàcce gu ma musiba mu matale mu daj kap. Loolu la, waaye nag Yàlla moom mën naa teggil jafe-jafe ay jaamam. Te itam ku gis ni yëf yi doxe xam ne wax dëgg Yàlla yëf yi metti na, waaye nag ay jàmbaari fàkk tëdd dëgg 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 dëgg, ay jullit ñu dëgër ak ngëm ñoo fa ne. Dafa def cee xasida ak baxru rajas nag gu am solo, di ñaan Yàlla ak tawasul ak di naqarlu la fa xew. Yallaahu yaa muqiisu ma'wal xaa'ifiin, xul baynana wa bayna xawmin kaafiriin. Daa woo Yàlla ne ko: yow Yàlla, yow mi nga xam ne yaay musale, yow mi nga xam ne képp ku ragal ci yow la fas yéene làqatu, maa ngi ñaan nga dox suñu diggante ñun jullit ñëpp, nga xam ne ñi ngi mel ne ñooy waa Palestine rek, nga dox suñu digganteeg yéefar yi di waa Israël ak ñi leen di jàppale ñëpp. Bil mursalina wa bi ahmadil amin, salli alayhim wakfi anna al mujrimin. Dafa ñaan ne ko maa ngi ñaan ci dara, maa ngi tawasul ci yonent yi Yàlla mosa yónni yëpp, te ñu ci bari jaar ca bërëb boobu bii di baytul muqaddas. Ci yonent yooyu yi maa ngi ñaan seen daraja ak darajay seen njiit muy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga dolli xéewal yonent yooyu yi. Ginnaaw ba nga leen defalee ak salaatu, nga dàqal ñu suñu noon yi, fegal ñu leen ba ñu sori ñu, ayu jeex ci suñ kaw ñun jullit ñi. Istadda binnaasi lada Falastin wa inda Gassata wa Lubnaana muin. Na ko daawoo Yàlla ci turam yi aji dimbale, ne ko yow aji dimbale ji dey, gis nga nii, gis nga yëf yi ni mu tare ci nit ñi, sa jaam yi fa Palestine, gis nga yëf yi ni mu tare ca ñoom, waaye rawatina ñee ca Gaza ak Lubnaan, gis nga yëf yi nam tare ci seen kaw.
Yaa ngi ciy teg sa bët te yaay dimbaleekat bi. Kon nag da ko woo xettaliku rek. Waaw. Mu ne wala lahum siwaaka man yakfil ida anhum fa farrik kurbahum yaa munjida. Mu ne ko ah, sa jaam ñooñu de li yëf yi tartar ak li muy metti metti, doonte ñu ngi def sababu saayir si nag, waaye baatin beeg ngëm gi moom amuñu ku dul yow, yow Yàlla. Waaw, yaakaaruñ ku dul yow, te it gëmuñu ku dul yow, te ngëm gin la gëm rek moo tax nag ñu leen di fitnaal. Kon na nga leen fegal noon yi te gaaw a gaaw wuññi seen njàqare, yow dimbaleekat bi. Laa ahadun ya'lamu ma xat ufsida fi ardihim siwaaka siwaaka ghamma umbada. Mu ne amut kenn ku mën a xam lañ fa yàq, lañ fa yàq ci lañ fa nangu ci ay suuf ak lañ fa yàq ak lañ fa luubal, lañ fa tasaare, xeeti yàq yépp daal nam fa yaatoo kenn xamu ko ku dul ku ca teg sa bët rek. Waaw, mu ne seen njàqare ma, seen njàqare daal feeñ na wax dëgg Yàlla. Waaw, seen njàqare daj na at ñëpp xam nañ ko. Bil xatli wal juruuxi wal idlaali li saxbihim hain alal atfaali. Mu ne la yàq gañ fa yàq ci seen suuf yooyu yi de, tar gim tar yéeme na ci rey gan fa rey ay bakkan ak blessé yun fa blessé ay nit ak toroxal yun fay toroxal ay jëmm. Loolu lépp dal ca seen kaw peuple boobu yi. Nee na maa ngi jooy di naqarlu nag, waaye li may gën a jooyee ko naqarlu mooy gone yu ndaw ya ak liir ya ak ña nga xam ne ay mineur lañ, ñuy dal seen kaw ak nan leen di def. Loola moom ci la rawati. Aksaru min 50,000 xat xutil min haami hamtasin wa wamtasin rajul. Mu ne yaari at yi ñu génn di wax dëgg Yàlla, ah, lan fa rey bari na. Lañ fa rey de mat na 50,000 nit. Waaw, 50,000 góor Yàlla daal, daa wax ay góor rek, waaye nag ak i jigéen ak ñëpp rek lañ rey. Te rey ga kat bi xayri xaqin la fa man fi Lubnaan xat taxtuluhum ahdaau diini, ahdaau diinil manaan, taxtaluhum ahdaau diininil manaan. Mu ne rey gan leen di reykat, mbooloo moomu lan la ñuy bari bari, rey gan leen rey ci lu dëgg lañ ko teg akuk tooñaange rek. Waaw, mu ne maa ngi naqarlul te woo njaq rek te yéemu ci njaq rek sun mbokk yooyu nekk foofu ci bërëb boobu. Noonu Yàlla yi dee leen di rey, ñëpp di seetaan. Kam min duyóorin ma alayhim qad hudim amaama alamin walam yaqul arim. Looloo ci gën a metti. Nee na baraana ay kër yun fa daane, baraana ay kër yun fa mabbu ci kanamu àddina ñëpp di gis. Droit de l'homme yeeg ñi woowe seen bopp ñi sàmm àqi doomu aadama yeeg ñépp taxaw di seetaan. Waxuma la diggante pas-pas ak moroom pas-pasam sax, waaye diggante nit ak moroomam nitam rek. Àdduna bi bu daloon ci ñeneen duñ taxawee ni di seetaan, waaye nee na kenn waxut, kenn yëkkatiwul sa kàddu. Waa min masajida wa min mustasfa usqita bis saaruqi zulman wa jafa. Nee na yéemu naa bu baax ci jàkka yañ fay màbb, yéemu naqarlu hôpital ya nga xam ne moom lañ fay màbbu ci seen saarox yooyu, seen char de combat yooyu, seen drone yooyu ñu yor, seen ngànnaay yu aay yooyu, te lépp tege ci ak tooñ ak jéem a toroxal ay jullit ak jéem a beccingal. Yaa kasrata dam'i wa kasrata dimaa min taxbihim bi xadri fatiri sama. Mu ne ah, yéemu naa ci rangoñ yu bari ya fay tuuru, waaye yéemu naa ci deret yu bari ya fay tuuru. Ah, ñaar yooyu de ku ko ñime rek xamoo Yàlla. Rangoñ ay jullit ak deret ay jullit nga koy tuur ci kaw ak tooñ leen, ah, ku koy def de xamoo Yàlla. Waaye nag loolu lépp mi ngi amee ci coobar ak Yàlla ak nammeelam ak seetaanam rek. Te saa bu ko fas yéenee jeexal rek, saa bu ko jeexalee rek mu jeex. Waaw, bi xadri fatiri sama, loolu ci kàttan gu Yàlla def ci ñoom rek moo tax noonam yooyu jóg di def loolu yi ñuy def, donte ñoom it ña nga résisté lañ man. Ha in alal iqwaani fi Falastin Wa adami ittihaadi bayna al muslimin. Mu ne naqarlu naa te jooy lool lee di xew Palestine, waaye nag nee na li ma gën a naqarlu te gën koo jooy mooy ñàkk a booloog jullit ñi, ndax ñàkk a booloog jullit ñi dong kat moo mën a waral lii di am di am. Jullit ñi tol niin tol ci àddina bi ba noppi mel ne amuñ ci menn pexe. Nee na loolu moom bépp jullit foo mën di nekk rek, boo ko sant, boo ko seetaatee ba seetaat, loolu gàcce lay doon ci yow, ñàkk a booloog jullit ñi, ndax ku ne xam na ne buñ booloo woon, waxuma la Palestine, waaye ku dul Palestine sax, waxuma la Israël, waaye ku dul Israël sax du ñemee dal ci seen kaw. Mu ne wa huwa sabilu quwatin wal aksu li dufi qad tajuruna ya nafsu. Mu ne yow day maa ngi lay xamal ne loolu yi ñuy wax booloog jullit li taxoon lislaam doon ñu ko digal, waaw, ndax nee na mooy yoonu kàttan, mooy loo xam ne boo ko defee rek mën a am kàttan. Waaye safaan ba nag muy nii ñu mel tey, bañ a booloo, nee na mooy indi ak yoon njox ak néew kàttan ak échec gi dal jullit ñi. Waaw, loolu daal moom ñàkk booloo jullit ñi moom gaaf gi kenn dootu ko jàngal kenn, ndax ñëpp gis nañ ko. Waaw, ndax jullit ñi ñi tal ci àddina bi ak lii de dal ci seen kaw te ñu mel ne du seen mbokk, amuñu ci menn pexe, du état yi du population yi, loolu kéemaan la. Manil la si yanfal ida fil aani an diinina min muslimi zamani. Ah, ma ngay woote de, nee na ana ku mën a fas yéene dàq noon yi nag fii léegi ci lu gaaw, daal di défendre diine ji ci julliti jamono bi. Kan moo fas yéene sapp, fas yéene saafara li nag ñu ngi leen koy fas yéene bàyyi rek. Ah, moom de mi ngi def lim ci man, moom waykat bi ne ansil alayna xayra nasrin ya mu'in summa alayhim ak fi annal kafirin. Waaw, nee na yow sunu boroom, yow mi nga xam ne nii yaay indi ndimbal, mata nasrullahi, ña ko waxoon da nga ne leen ala ina nasrullahi xarib, sa ndimbal lool yi Yàlla nga ko wàccee, ndax yow bokk na ci say turkat almoyen dimbaleekat. Kon nag gaawee la wàcce sa ndimbal ci waa Palestine ak ci jullit ñépp, te nga fegal leen seen noon yu bon yi di yéefar yi. Xasida gi rafet na lool lool lool, waaw, te it rajas bu rafet la, macha Allah. Ñoo ngi ñaanal ki nga xam ne moo ko doon def di naqarlu, sunu borom defal ko ci tawfeex, te it faj njàmbat li muy njàmbat, te ñaani ñun ñi nga xam ne ñaan lan ci man, ñaan ñi ñaan ak di naqarloo ko def ay xasida, sunu boroom nangu yépp te gaawe ndimbal li ci seen kaw ak ci jullit ñépp, ban booloo doon wenn say ba ab noon dootul mën ci ñoom dara. Yal na sunu boroom dogal lool ci daraje Xaadim Rasul. Te ñuy gën di soññ suñu bopp ñun ñëpp rek ci xasaayit yi nga xam ne sëriñ bi da koo def ci luy alagum noon ak di leen ñaanal ñu gën a torox, ak itam xasida yi sëñ bi def ci di xettali ay jullit lu mel ni wakkaana àqan ak xasida yi ci toftalu yépp yim bokkal ak yoon, muy isnul abraar ak yu ni mel ak farij bi jaay Mustafa. Kon daal ñu ngi wax dammir jami aman araadu durrana xabla wusulihim ilayna waqina wakiluna fi safarin wa hadari anta wa anta xawsina min darari.